Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy.
Waaw, ginnaaw bi leen nuyoo, siyaar leen, baalu leen àq, baal leen ko, ñaan leen jàmm te sàkku ci yéen. Tey ñu ngi ci bisu màgg bu sell boo xam si ne mooy suñu bis di màggul Sëñ Assane. Yàlla dogal ñu ne ci benn commission bi ñu tudd commission organisation. Suñu borom dogal ci biir commission bi ñu nekk ci commission sous commission bi ñuy wax sous commission waañ. Ànd ay jëriñu takk, Serigne Maam Ndiaye jiite ko, Abdourahmane Diop topp ci, Serigne Modou Sey ak Bamba Jale ma topp ci. Ñooñu ñooy ñi nga xam si ne ñoo jiite sous commission waañ bi. Diirub at nag la ñuy ànd ngir waajal bis bi nga xam si ne mooy bisu màgg gi, ndax buñ génnee tey jëm déwén ci la ñuy waajaat ngir waajalaat ko incha Allah rabbi. Bi nga xamee ne bis bi jub si ne daje nañ ci def ay waxtaan ngir naka lañ koy waajale ba séddale ko, ndax li nga xam si moom la fi am ci ay xéewal war ko defar lu takku la. Boo ko dee xayma day dem ci 200 mbana yu manqué tuuti, ndax waañ yi liñ togg lépp lépp ci ceeb mi ngi toll ci 170 mbana. Soo ko booleeg soos bi day daal di bëgg a jege loolu. Loolu dañ koy partage ci ay carte yu fasantikoo. Mën naa leen lim lu mel ne Dëru Njaay gii nga xam fi la màggal gi xewee, lu mel ne carte Bëgg Bamba, lu mel ne Gédé, lu mel ne Foras, lu mel ne Sura, lu mel ne Jàmmagën ak Darou Salaam Gédé ak section Taïf. Ren ñu boole ci waa kër Serigne Mbacke Madina. Noonu lañ ko séddalee ci ay waañ ngir mën a taxaw liggéey bi. Waañ ñooy tamit bu jub see dañuy tànn ay jëwriñ yoo xam ne ñoo dox suñu diggante ak ñoom. Su dee bu màgg jub see la ñuy xool lan la ñuy soxlawoo ngir bis mën a jag, moo xam wàllu matériel la, moo xam wàllum ndugg la, moo xam lépp lu yittewoo ngir bis bi jag. Su jub see dañ koy waaj tënk ko ci ay fooy ba xam ne lii lañ yittewoo ngir bis bi jag. Loolu tamit ci suñu biir kenn ku nekk ñun day am loo xam ne moom lañ koy dénk. Day am ko xam moom la ñuy dénk wàllum ndugg mi, am ku ñu dénk wàllum matériel bi, am ko xam moom la ñuy dénk mu saytu mbooleem carte yi, am ñoo xam ne soos bi ñoom lañ leen dénk, am ci ñoo xam si ne ñoom la ñuy tànn doxal leen suñu diggante ak jëwriñ yi nga xam si ne ñoom la nekk ci kaw, ñu leen tudde jëwriñ bureau fédéral. Noonu la ñuy waajalee màggal gi. Bi ñu xëyee tey ñëw dañoo sédd leen dugg mi. Ginnaaw biñ ko séddalee pare, carte yi ñu jox leen ndigal na bu 10 heures jotee nañu taal añ bi, ndax une heure buy tegal tuuti lañ koy soxloo. Bi 10 heures jotee la ñu taal, bi une heure di jot la ñuy toll ci añ bi pare, ñu dajale yëgaleel jëwriñ ci kaw ne añ bi pare na, ñu joxe ndigal ci ne mën nañ koo séddale. Ba waxtu wi ñu ngi toll ci jamono di ko séddale. Séddale ba ci ñaari pàcc lay séddaloo, dañ koy séddale diggante kër xalifa bi, baas bi, ak li commencé ci baas ba mbedd ba fi ñu toggee, diggante ba la ñu séddale. Soo dee lenn ci mbane yi li ci gën a bari dañ koy jël yóbbu ko ci kër kilifa yi ak ci ñi nga xam si ne ñoo dëkk ci diggante bi. Loolu tamit ëppante ñii 10 la, ñii 7 ba benn, waaye kenn ku ne dañuy xayma la fa yell ci ay nefa ci ay gan te yell fa ñu jox la ko. Ñoom it ña ci des ñenn ñooy taalaat ngir mën a moot loolu. Loolu daal ci tënk bu gàtt noonu mooy li nga xam ne noonu la ñuy waajalee màggal gi, ci mën koo séddale séddale bu gàtt, ndax bu ñu taalee 270 mbana man koo séddale diggante 1 heure ba 3 heures, kon du lépp la ñu yàq ci ay bool, waaye leen dañ koy jël ci ay mbana man koo tisaare mu dem ci kër kilifa yi, leen dem ci kër taalibe yi, leen lu ñu séddale ko ci ay bool yóbbu ko ci kër xalifa bi ak baas bi ak mbedd yi. Noonu daal lañ koy waaj, ànd ko équipe bu takku nag boo xam ne suñu yaayee ci ne ak suñu mag ak suñu rakk ñu àndoo am bëgg ak yéene ak yëg-yëg loolu ci bis bi nga xam mooy bis Sëñ Darou Assane. Loolu daal ci tënk su fekk amalu ma bàyyi, jàpp naa ne noonu la ñuy waajale màggal gi waxtu ne ba saa su ne tamit ñu ngi ci am yëg-yëg, ndax diirub ay at ñi ngi koy def, waaye bis bu ne saa su ne bu ndikka dañu gis ne liñ defoon daaw yokku na ren. Mooy li gars yi di wax ne xëy na mbirum sëriñ bi amul tànk ginnaaw waaye tànk kanam la am. Loolu day feeñ ci léegi ndax waxtu nag ay gone yu ndaw yoo xam si ne gone yu bees la ñu doon ñëw futtiku, doon ay jàmbaar, doon ay ñu am pas-pas taxaw liggéey bi, waaye am ci ak bëgg, waaye wut xam-xam ba am ko ci ngir lépp mën a yomb. Tey nag gis nañ ci lu am solo. Di sant baax na waa ko sëñ Mbacke Madina seen taxawaay ak waa Taïf, seen taxawaay rafet na, ràññi ko na, leer na te dimbali nañu baax a baax, ndax bu ndikkoon it lan doon def ñun la war ñoo koy def, waaye ban sàkko ñoom seen teewaay dañoo ñëw ànd ak ñun liggéey ba mu daj. Loolu nag mooy tekki ne mbir mi lépp sëriñ bi la, sëriñ bi moo yaatal rek ba kenn ku ne jote ci. Ñi ngi jéglu baax ci kàddu gi.
Mu mel ni tamit gis naa ne dafa mel ne yéen a ngi toll ci di dënale, maanaam dënale xéewal yi. Mu mel ne dafa mel ne bu ñu jullee pare fas ne añ bu soobee Yàlla.
Waaw, dañuy bëgg waxtu wi comme suñu borom da dogal ne màggal la te màgg màggu mag la, moo tax ñaar sax duñ xaar ba julli pare, waaye bu une heure jotee jëm julli ci la ñuy commencé di séddale, ndax boo xaaree ban julli pare nga doog séddale, maanaam 4h30 jëm kaw ngay bëgg a pare, te ba loolu day jël temps bëpp ba bala ngaa pare bay dajale say bagage, bay raxas, bay togg reer, soobaa day guddi guddi gëpp. Moo waral duñ xaar ba julli pare. Bu doon màggal gu ndaw wala bis bu ndaw dañuy xaar ba julli pare, ndax ñaari lépp ci événement yi ñu organisé ñun dañuy bàyyi ba julli doog añ, waaye màgg suñu dër nag lu jiitu julli la ñuy pare fas yéene séddale añ bi, ndax màggal gi moo rëy moo toll noonu. Bala ngaa séddale añ ba pare lu mu gàtt da nga am ñaari waxtu wala waxtu ak genn wàll ngir séddale añ, bëgg a dajale, bëgg a wëriwaat bagage yi dajale ko, bëgg koo raxas teg ko ci palaat, doo ko julli toog ab reer. Loolu soo ko bëggee boole bëgg xaar ba julli pare da ngay guddee. Loolu mooy sababu bala ñoo julli tisbaar fi la ñuy fas yéene séddale añ bi. Moo waral ngeen ñi ngi séddale añ bi te waxtu yi ñu wax ne bu fekkee ñi ngi julleet dañ ci doog a jublu. Loolu mooy sabab moom ñuy teel a añ Bisu màggal gi, ndax màgg gi moo toll noonu.
Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tay ci wax leen gaay.
Waaw, commission ndox moom nii la chaque màggal ñun ñoo jël ñoo yor wàllum ndox mi, maanaam ndox yi dugg si biir kër yeeg yi nit ñi naan si màggal geeg pour waañ beeg pour maanaam dala gan beeg lépp daal, maanaam daal bépp ndox boo xam si daal day dugg si maanaam ci wàllum màggal gi ci suñu loxo lay tege. Mooy lii maanaam ndox mi daal ñu xam si moo jëm si wàllu màggal gi, muy li ñuy toggeeg li ñuy naan ak lépp daal ñu la nekk.
Mu mel ni fekk nañ fi ay bërigo ndox yoo xam yi fasantikoo la, am ngi yaakaar ne ndox mi moom dana des wala amuñu yaakaar ne maanaam ndox mi dana manqué wala daal?
Waaw, ndox moom sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte gis nañ ne instant yi maanaam ndox mi bari na fi lool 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 ba dégguma fenn kuy jàmbat na ndox mi daa manqué, parce que dama am ay éléments yoo xam si ne ñoom ñooy ne ci biir màggal gi di wër fépp fu ndox manqué rek, ñoom dañuy xam ne foofu ndox manqué na fa, te ñoom it chaque jour bu ñu demee ba ñëw dañuy wax ne ma macha Allah ndox mi manqué wul.